Day justifier lu tax ñoom tubaab mu yomb si ñoom, metti si ñun. Quelqu'un me dira: ah, attention, ils ont leur satellite, c'est eux qui gèrent. Ñoo ka lu ñuy wax.
Ku la abali jël.
Non, li nga moom.
Waaw.
Yeeyoo nga ko bala neexee. Je dis juste une chose très simple: il faut que ñu comprendre que tant qu'on n'est pas souverain, tant qu'on n'est pas indépendant, malheureusement nii la ñuy continuer di dundee. Lii nii moom la Mouammar El Kadhafi bëggoon dindi. Tubaab xam ne ni kii bu ko dindi day yàq suñu marché. Tubaab lu yàq marché bi da koy xeex.
Ñu faagaagal ko.
Lu tax may toog fii di wax sama ay limite? Sunu kilifa yi, yàlla na Yàlla sàmm leen. Nguur gu bees gi, yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na leen Yàlla sécuriser. Sécurité Yàlla gën a gaaw. Yàlla na leen Yàlla sécuriser. Ñoom itam bu nu sàggane dara, nanu bàyyi xel lépp, ndax tubaab du jaar ci tubaab directement pour mu ñëw seen kaw, ci nit ku ñuul ni ñoom lay jaar.
Ci tubaab bu ñuul ngay wax.
Moo tax faw nu bàyyi xel, faw nu bàyyi xel la bëree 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 bëri. Tey jii nii tubaab yi dañuy wax ne africains yi, surtout la zone subsaharienne, dañu koy waxtaane ñoom, nañ fexe ba bu ñu comprendre tubaab bi mu ñëwee pour coloniser ñu ca esclavage, lan la ñu def? Jàpp suñu ay maam yóbbu, changer seen ay tur, jël yaay ak papa séparer leen, baay ak doom séparer leen, mag ak rakk séparer leen, pour dindi seen histoire, dindi seen culture. Culture foofu la culture ne, ta façon de vivre. Tubaab ñëw ne la li ngaa dundee baaxul, bàyyi ma jox la sama bos, mais bosam dafa am fu mu la fa yem, fu mu la ca yemalee. Kooku boo ko comprendre, soo ko xamee, daa am taxawaayu ne ah, xaaral ma fexe kat téléphone bii ma bëgg mu wàññeeku, nu maa def ba mu wàññeeku. Sauf que téléphone bi koor mën na wàññeeku par force. Am na ku wax boycott masse, defe naa. Ñaata yoon lañ fi woote boycott Orange, marché wu? Xam lu tax? Ki toog di xaar 10 000 francs yuñ ko Wave wala yuñ ko Orange Money.
Boo ko nee boycott
nga ne ko journée bi suba boycotteel, du boycotté.
Kii TikTok di jaay marchandise am nag.
Du boycotté ki nga xam ni, parce que la chose c'est quoi? Lu tax mu metti moo ne man kat aw ma dépense suba, sama waa ji war na ma yónnee 50 000. Ñu ne waaw, du 10 au 13, Sénégal yëpp nañu boycotté. Aywa, principe nañu àndandoo. Sénégalais gaawul ñàkkante, bu demee bay bëgg a dee lay ñàkkante.
Lay ñàkkante effectivement.
Nañu ma baal. Léegi nag, qu'est-ce qu'il faut faire à l'État d'être super méga terra ingénieur, te ñooñu ëpp xam-xam. Ma kàddu rek.
Waaw.
Outil sécurité. Pour tubaab xam ne munu tëb song la, munu tëb faagaagal la, munu tëb def la lu bon. Bu boobaa boo jëlee ay mesures ne Orange dama bëgg muy demee nii.
D'accord.
Orange dina la déglu, dana la bàyyi nopp, dana am xel ñaar, dana ragal. Waaye tant que tubaab mu ngi sentir ne que moom ay base militaire mu ngi sa dëkk, moom mu ngi contrôler ndox mi nga naan, bu ko neexee suba Sénégalais yëpp ngeen feebar. Mu ngi déglu sa téléphone, xam li ngeen nekkee.
Mu ngi am benn dellu doole.
Tubaab boobu tant que mu ngi am cette force là, ay Orange ay yii.
D'accord.
Dañuy këlli këlli rek.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Assane, demee dinañ ci dellu si waat.
Incha Allah.
Man yow laay ñaan nga may ma, du dëgg.
Maa la nangul.
Yow ak Pape Ousmane da ngeen may baal seen seen tàggatoo.
Waay ba pare da ngaa war a tëj nag. Wuy ma, da ngaa war a tëj
Ñu daal di tàggatoo ak suñu invité bi. Amoon nañ mbégte dalal la ci plateau bi. Ñu ngi jéggalu ci guddaay bi. Bien sûr da ngay tàggatoo, mais Malal d'abord.
Yes, merci beaucoup, hein. C'était une belle émission qui me permet de découvrir une nouvelle facette de Mass, parce que il est devenu activiste.
Mass. Ah, ku dugg na.
Ouais, donc activiste.
Yàgg naa nekk activiste de.
Activiste la léegi. Et j'ai toujours aimé partager avec lui les plateaux.
Mais temps yi da nga ma dóor ci xeer yi nag.
Ah.
Temps yi da nga ma dóor ci xeer yi.
Non, damay des fois du ma bëgg dem ay émission.
Yàgg na dafa bëri jikko nag, xoolal ku bëri jikko ngi quoi.
Ndax la?
Non.
Mais
Non, c'est-à-dire non, en fait, quand tu m'invites quand tu m'invites une fois,
C'est un artiste, day bëri
Pas Assane wax un artiste.
Semaine bi ci topp nga bëgg ma invité waat, du ma bëgg a
Waaw.
Waaw, Mass lay topp di la woo moom.
Kon man bu ma ko defee semaine bi ci topp, mais dama koy def ba ca topp.
Mass l'ami de Djibril
Ouais, te dama li te moom da en fait dama ko rus.
L'ami de Djibril Bey.
Mënuma la ñàkk kersa quoi. Donc loolu la quoi, mais j'ai énormément apprécié les différents plateaux que yu ñu def et puis je découvre Sans Limite.
Macha Allah.
Suma jeune frère fii lay liggéeyee, Omar Talla.
Cheikh Omar.
Mon ami Kilifa aussi fii lay liggéeyee. Le contenu est bon.
Yàlla na ci Yàlla def sutura.
Amiin, amiin.
Amiin.
Merci beaucoup.
Amiin, amiin.
Aïcha, amoon nañ mbégte dalal la.
Pa Assane moom a gën nekk artiste. Assane moom.
Kii amul.
Waaw, ñu ngi si milieu bi depuis longtemps.
Amul. Mass, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu nit am nañ mbégte dalal la ci plateau bi. Yaay dalalaate. Waaw, ñun buñ la dalalee dañuy am mbégte.
Ok, waaw, Cheikh Niass dañ ma Waaw, ba non.
Di ñaan ngay ñëwaat.
Waaw, invitation.
Maay Cheikh, dañ ma invité rek, dégg nga.
Ah.
Fii dama ñëw rek ñu invité ma.
Moo gën.
Da koy Booleeg, da koy booleeg 6 mois.
Dañ ma invité.
Cheikh nag.
Waaw.
Cheikh nag, ñu waxtaan.
Dañ ma invité rek.
De leen bàyyi ñuy ñëw moom Ayoba.
Waaw.
Ah.
Bàyyi leen ñu.
Baye Assane ak ñeneen ñi ci des.
Ayoba dootuñu
Non, Ayoba, man dañ maa invité
De leen ba Cheikh, lacrymogène yaa ngi fi jeexagul de.
Cheikh.
Non, c'est pas homologué. Waaw,
May nuyu ma grande sœur Awa Diop Ndiaye bu baax a baax a baax.
Xam nga li may tàggatoo rek mooy lan? Mooy sur le cas Bah Diakhaté ak ñi ànd ak moom. Gis nga, force restera à la loi boobu ñuy wax. Ñoom ñoo ko doon wax temps yi bi ñu nekkee au pouvoir. Mënoo toog di saaga nit ñi suba ngoon, guddeeg bëccëg, di wax du n'importe quoi. Bi nga nekkee ci nguur gi. Nguur googu wàcc daanu, nga war a lem sa genn toog ci, nga taxaw di jaay insolent. Et puis dafa am kàddu yoo xamante ne li kàddu yi Bah Diakhaté yëkkat teg ko ci Ousmane Sonko, na ku nekk jël bu nga ko yëkkati woon teg ko sa baay. Dafa am loo xamante dafa war a dakk ci réew mi. Tu mën naa contre Malal, bokkuñu ay position politique, mooy su ma koy wax wala ma koy attaqué, naa ko attaqué politiquement, mais du ma ko attaqué ba di ko jiiñ góor jigéen bay wax mel noonu. Beneen imam bi mooy le imam Cheikh Ndaw. Moom aussi fam yoo xamante ne dégg naa ñenn ñi naan noo fayantoo. Bassirou Diomaye Faye tal na leneen lu taxaw fii di fayantoo. Ousmane Sonko ak li tegu ci ndoddam, tâche bi mu yor, mais xalaatul taxaw fi naan jàppaleen ma diw, jàppaleen ma diw. Mais la justice doit sévir, la justice c'est pour Jean et Paul, on l'applique pour tout le monde. Donc tey ñoom bu fekkee ne ñeme nañu li ma ko waxoon rek, lacrymogène yaa ngi fii, ñoo ko jëndoon. Il faut que ñu ñeme taxaw affronter. Mais politique affaire gentleman la aussi. Gentleman moo koy def. Mënoo taxaw di saaga nit ñi ndey, saaga nit ñi bàyyi, fenal ay as gor ba pare, bu la justice tegee loxo nga ne dañuy defante. Mais ñaata nit lañ fi jàpp, dugal leen ci kaso bi au temps de Macky Sall? Ah, Bah Diakhaté ak dégg naa kii Ahmed Suzanne Camara. Famille Fulbert Sambou ak Didier Badji dañ ko porte plainte. Parce que aussi yooyu dañ daan toog ci plateau yi def ay révélation, nga deelee vraiment nekk ci naxar, nit taxaw wax lu bon ci ki dee. C'est grave. Kon yooyu tey.
Babacar, am na photo bu ma la yónnee woon.
Jàpp naa ne le cas Bah Diakhaté ak ñeneen ñi, ça doit servir de leçon. Que ñu xam ne rupture la ñuy wax, waaye du nit aussi duñu permettre kenn mu toog di saaga njiitu réew mi, wala muy saaga premier ministre, wala muy saaga un Sénégalais comme lui. Loolu dootuñ ko permettre ci réew mi. Di la gërëm bu baax a baax, di gërëm Adja Thiané Mbodj, ah. Moom aussi jàmbaar la, suma jigéen bu baax la. Di gërëm madame Mboup aussi. Elle est en train de ñu suivre aawo.
Mënul ñàkk.
Ah, mooy aaw.
Aaw mooy aawo buuru këram. Waaw.
Mooy aaw buuru kër.
Waaw.
Añoo bi nag bu ñuy defal.
Año bi, waaw, Malal dañuy kii.
Xam nga yow yaa ngi weeraate.
Mais Malal ñaata la yor?
Mooy togg añ bi.
Malal ñaata la yor aussi? Guerrier la de.
Gaa bi capot.
Mais guerrier la.
Capot la.
Ñaata la yor, ñaar wala ñett?
Plateau bi neex na nag.
Ah, ñaar.
Ah, waaw, kon rangée bi neex
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, célibataire moom dañu wax ak moom.
Ah.
Célibataire.
Lu tax loolu?
Moo tax célibataire foo ko fekk mu wax.
Respecté leen, ñun am nañ kàddu ci réew mi de.
Foo fekk célibataire mu waxtu day def bay bi.
Ñun am nañ kàddu ci réew mi de. Génn leen ci li ngeen nekk nag. Ñun dañoo am kàddu ci réew mi. Bul wax, ne réponds pas à la provocation, du ma ko nangu.
Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi.
Déedéet, bul wax.
Il n'a rien à dire.
Wuy ma, wuy ma, dañoo siffler coup d'envoi.
Wanaasul.
Dañoo siffler coup d'envoi.
Dugal coup nag ca suivant ba.
Wuy ma, Waaye dañoo siffler coup d'envoi.
Nga dugal coup.
Xuli ñu nekk ca te newuñ ca woon.
Waaw, ma bàyyi bopp, jërëjëf. Ayca, merci beaucoup, ñu ngi remercier Malal bu baax. Ah, merci à toi Mass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf Pa Ousmane, Pa Assane. Ah, ñu jox leen rendez-vous ëllëg incha Allah.
Inch'Allah.
Di jaajëfal ki ma habillé tey. Ah, maa ngi koy wax depuis ce matin, Nabou Création, xam ngeen ko, Nabou Diagne moom moo nekk Point E ci wetu université Hampâté Bâ bi. Bu ngeen fa demee dina leen ñawal genre tenue yi ak yeneen yu ko gën a yànj. Tey nag waroon naa jug, mais comme temps bi dafa ma xoj, may bàyyi ba suba incha Allah, beneen tenue bi ma ko solee ma jug incha Allah. Ñu koy jaajëfal bu baax, Nabou Création Point E.